Suñu famille, moitié bi ay sirène lañu.
Salut la famille, j'espère que yéen a ci jàmm bu baax a baax. Maa ngi gis seen message yi yéen ñëpp ci suite histoire Aïda bi. Léegi nag dama leen wax ngeen concentré wu bu baax a baax, ndaxte Aïda, comme ni ma leen ko waxee ci première partie bi, fii la histoire am commencé. Donc restez concentré te ngeen wax ma ci commentaire bi ban heure ngeen gis vidéo bi, te gars yi ngeen aimé vidéo bi bu baax a baax a baax, ndaxte mooy tax vidéo yi ñeneen ak ñeneen di ci mën di jot, comme ça ñuy gën di maytu. Léegi nag dama leen wax, bu fekkee da ngeen tiit, bu leen seetaan vidéo bi. Ok gars yi, ci première histoire bi, fii Aïda nekkee woon ak tonton bi, foofu lañ yemoon. Maanaam mooy moment bi mu ko doon waxee naan ko ñun ñii nii ci suñu mbokk yi am na si ñoo xamante ne duñ ay nit wante ay sirène lañu, te loolu noonu lu existé la te ñoo ngi dund ba tey. Gars yi, ñu seetaan première partie bi war nañ xam foofu noonu lañ yemoon. Pour ñi nga xamante ne seetaanaguñ ko aussi, mën nañ dem ñu seetaan ko, te aussi ñu aimé vidéo bi, abonné wu ngir yeneen vidéo mën leen bañ di raw. Léegi nag dañ leen wax ñu dugg si histoire bi directement. Mais sama gars yi, tey jii nii nekkul man maay continuer histoire bi, wante dama leen di bàyyeek ki nga xamante ni moom moo dund histoire bi directement, mu daal di koy continuer. Donc dama leen wax gars yi ngeen concentré wu bu baax a baax, ñu daal di dugg si histoire bi directement. Bu ñu paree ngeen wax ma si commentaire yi loo leen ci xalaat, ok.
Suñu famille, moitié bi ay sirène lañu. Sama yaay nee na ki ma sexal laax bi moom ci boppam mu nekkee xale defoon na ko. Suñu maam moo protégé woon ci ndox mi, looloo tax man mu jëw ma dee ci ndox mi. Sama yaay nag buy génn tëddee génnee ci ndox mi, tëddee da koy gént mu sexal ko mu lekk, te day neex nekk ci gémminam, neex bay bëgg a dee, comme si que dëgg-dëgg la ko seex. Yàlla def nag ma am jëkkër, mu ëmbee sama taaw bi nag ba sore si laa commencé gis ay sindax, ay unk yu bari di nekk ci sama néeg ci kaw plafond bi. Su ma xoolee man rek maa koy gis, day bëri bëri bëri, man damay tiit. Su ma toogee sama néeg man kase, am benn bu jugee feneen daw rek jàll sama ginnaaw. Su ma xoolee du ma ko gisati, dama koy wër ba sonn du ma ko gis. Su ma taxee si balcon yi noonu la, su may dox si mbedd di doxantu noonu la, ba ni ma amee doom. Dem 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 ba Yàlla def ma nekkaa ci ay problème, ay goro yu may liggéey, nekk si sëriñ di ma sëriñtu. Temps yooyu ma feebar, amaat problème, mais heure bu ma tëddee rek damay gént sama rab bi mu ngi may wan ki may def.
Aïda Diop.
Mi ngi suul, mi ngi gas fu mu ko def ak lépp laay gis. Te su ma ko waxee loolu, lu mu ko waxee, lu ma ko wanee noonu laa koy gisee, te noonu lay amee. Yàlla def lépp lu ma nit di def daf ma koy wan ba jusqu'à présent. Su ma waree dugg ci dara bu ma xamee warul baax, moom su ma ko wanee dama koy xam. Su ma toogee ba dara lu bon di war a ñëw si man, daf ma koy wan ci ay gént. Noonu laa dëkkee ak moom, mais teew dama koy gis. Temps yooyu ma dem ba di ko gis muy ñuul ku ko comme takkandeer, mais day dem jékki-jékki ni mes. Léegi nag Yàlla def ma dem ba war naat lor, sama jëkkër yóbbu ma sama kër yaay. Maa ngi am ay 6 mois yooyu. Ba ma yóbbee sama kër yaay nag, ma ñëw si kër gi, bu ma dugg see rek sentir naa am na lu nekk si kër gi. Ba benn muus bu weex tàll bu am yaram laa jàkkaar lool. Mu ni sama xel ci saasi, parce que man sama rab bi moom day jékki-jékki wax ma, ndax temps yooyu bu sama rakk dëkkee woon ci kër googu, maa ngi woon Sénégal. Mais bi sama rakk bi da bëgg a gaañu, sama yaay woo ma ni ma dafa bëggoon yóbbu sama rakk bi hôpital bi nekk biir Dakar pour mu faj ko, parce que foofu la nekkoon di fajoo. Léegi nag mu ne waaw, da koy dijjantel ay kayit pour mu dem hôpital bu mag a mag mi nekk Sénégal. Waaw, léegi nag bu nekk biir Dakar, moom foo la ko daan yóbbu muy faju, foo la ko bëgg a yóbbu. Foofu nag bu muy expliquer rek, am na lu ma ñëw dee ma ci sama nopp ni ma moom day dee. Justement sama yaay nekk bu mu ko peeg man heure bu jullee rek, au lieu mu ñaanal ko yal na Yàlla def mu jug ak jàmm, wér ak jàmm, da koy ñaan yal na ko Yàlla xaaree àjjana. Nee na moom xamul sax lu koy wax loo wax jooju noonu. Ndekete sama raq bi moom même temps bi may xa bi ma affaire bi naan day dee, ndeke boobu mi ngi ci sukuraat. Man boobu dama tiit ba joxe téléphone bi. Après nag ñu dem ba guddi, ma tëdd, maa ngi ëmb li may wax nii, maa ngi tëdd ci pañ bi. Ba ma tëddee ci pañ bi di nelaw, maa ngi gént mu ngi taw taw bu metti Dagana. Maa ngi naan ah Dagana de mu tàngee ni, ma yeewu ci gént bi, man Dagana nu mu tàngee waroon na taw ndax Yàlla ñu mën nelaw tuuti, fii tàng na. Bu may wax loolu rek taw bi suub, taw bi mu soobee soob lu bëree bëree bëri.
Jékki-jékki sama benn maam bu gaañu depuis 2013 mi ngi ñëw si ñun, mi ngi sol ngandum drap bu weex tàll di dugg si, jàdd nag à gauche. Bu muy jàdd, ma ne sama maam lu muy def fii? Ah, dama ko indi sama xel dem ci lu ma waxoon ni sama rakk bi day dee. Ma ne peut-être dafa am ko war a dee moo tax mu ñëw fii nii. Après nag ba ñu xëyee ma solo bëgg dem yendu sama benn kër tante. Aywa, si laa ñëw rek ñu wax ma ni sa rakk dee na. Ma am lu ma metti trop, mais mënatuma wax parce que léegi affaire bi waxoon na ma ba pare. Vu que bettu ma, ma ni pat ba tey new ma kenn, xamoon naa ko bu yàgg. Si nañ ñëw profité di dem si dëj ba. Yàlla def nag dañuy dem si dëj ba pour am oto rek pour dem ba Ndar, problème la. Jékki-jékki benn ngelaw bu foor ànd ak taw bu métti romb ñu di dem. Nekk sama mag, sama rakk bi ni ñuy jéggil ci porte baag bi pour mu mën a ñëw transporter kooram pour def ko ci oto yi ñu mën a dem Ndar. Ñun daal naka la jéggee ba pare, ñun si la Yàlla def ñu am oto. Naka la si ne oto doon dawee tax moom sama kooru rakk jo mi ngi jógee ba Mauritanie pour mën a ñëw. Léegi foofu nag si la ñuy yéeg si oto rek, Yàlla def otoom nekk si ni kanam, ñu jàkkaarloo keesu néew bi nii. Buñ koy gasal rek mu taw bi suub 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 bu métti, ñu mujj kaa jël denc ko, daal di koy suul. Après boobu nag si lañ nekk fa ànd ak naqar ak njàqare bu metti. Si laa jóge foofu léegi di génn pour ñu ñubbi rek, si la image bi ñëwaat sama kanam, mu laa ànd ak sama rakk bi mu may wan université bu Ndar bi, man ak moom ñi nekk di visite université bi. Sama xol bi tooy, may jooy jooy yu metti, maa ngi ëmb. Après nag si laa mujj ñëw préparé sama yoon ñëw Nouakchott. Kër gi mun sama rakk bi nekkoon, ba mu duggee sentir naa benn présence bi si nekk. Muus bi laa jàkkaarloo, benn muus bu weex tàll. Sama yaram bi daw nag, di daw di daw, comprendre. Après si laa ni ah, peut-être du dara. Si laa dugg nekk si kër ba guddi ma war a tëdd, muus bi taxaw si fenêtre bi di ma xool, di ma xool, di ma xool. Ma naan ko sib, ma naan ko sib, di ko dàq, mais bañ na dem. Ma jug tëj ñeenti fenêtre yi, moom tamit bi may tëj fenêtre bi yëpp taxu mu daw, taxu mu xaraf. Ma daal di tëj fenêtre yi. Bu ma tëjee fenêtre yi nag tëdd, si laay door a mën a nelaw. Mu jënteel bi même pas 2 jours ma gisaat ko. Temps yooyu nag nelawatuma guddi, dama am insomnie, dama toog naa ba am doom taxul ma nelaw. Temps yooyu nag sama yaay nekk sama wet di ma ñaan, di ma jàngal alxuraan, di tufli sama kaw, di jël frotté di frotter sama biir bi, di côté frotter sama yaram bi. Ba noonu sama yaay day nelaw, man ma door a nelaw. Day nelaw lu yàgg, fekk maa ngi xoole. Man fajar gi rek laay nelaw, mais guddi gi du ma nelaw. Un jour nag sama yaay doon fóot naa xaama fóotal la sa yére yi, sa yére yi dajale na, tilim na te yaa ngi nii mënoo fóot. Si la nekk di xoj di fóot. Sama benn jëkkër yaay, sama nijaay la ci man, mu nekk di defar daal si atelier am, si buntu kër gi la nekk. Moom daa fa jékki mais dañ nekk génn atelier bi dem. Sama yaay tamit bàyyi fóot bi génn naa day nduggi, te loolu taxu ko woon jug. Ku ci nekk daa am na lu rab bi def ci yow ba nga génn kër gi. Man maa ngi jàkk uuf sama benn rakk bu jigéen ak sama taaw bu góor, jàkkaarloo sama buntu néegu yaay. Buntu néegu yaay boobu nag foofu noonu, sama néegu yaay boobu amul sax fenêtre, amul lampe, amul dara, te véranda bi ngay mën a jaar pour mën a dugg foofu, te véranda bi dama ko crochet, amul fu mu mën a jaar. Léegi nag ma jàkkaarloo foofu, bunt bi nu muy xawee ubbeeku noonu rek, ma gis benn jëmm bu weex tàll mi ngi fa taxaw di naaw. Moom mi ngi muuru ak lu weex tàll, mais tànk yi laalu suuf, mi ngi naaw. Fa laa xoolee rek choqué wu, ma ni maa ngi door a gis nag lu mel nii sama xel. Si laa toxoñ sama bët yi ba sonn, xool ci suuf lu yàgg, si gis ko. Mu ko gisaate dafa reetaan, changer position taxawaayam. Après sama nijaay dugg, ma ne nijaay kaay xool, yaa ngi gis nii. Ma geesu gisatuma kooku, mu dem. Temps yooyu nag guddi yi du ma nelaw, sama yaram bi day ñaq tooy xepp xepp xepp, sama biir bi di metti di metti. Si laa commencé def ay crise mel ni koy daanu. Après si ma yóbbu hôpital, ma jóge di hôpital ñëw. Léegi nag guddi gu jot sama yaram bi day tàng, damay dugg si douche bi taal sèche bi, mais bala may dugg si douche bi damay gis benn rab bu sol lu ñuul kuk kuk kuk, suuf bi mi ngi mel ni luy def saxaar bu ñuul, ci ñuul kukur la def kuk kuk kuk. Man na bala may dugg dama allahumma inni a'udhu bika minal xubsi wal xabaa'is, wax ñetti yoon, jiital sama tànk ndeyjoor. Justement bu may dugg di dugg sama tànk ndeyjoor rek si laa gis càmmoñ kay, si laa gis mu ni mes. Ma daal di taal sèche bi, sottee ko ndox mi, mais ndox mi maa ngi koy sotteeku mi ngi sedd, mais ndox mi jóge ci sama yaram mi ngi tàng jër. Si laa ko sotteeku ba sama yaram fiix, ma génnaat Dem chaque jour noonu, chaque jour noonu, heure bu ñëwee damay fekk rab bi si douche bi. Léegi nag sama rakk bi si la commencé naan: "Yaay, yaay, am na lu ma gis mi ngi taxaw fii, am na lu ma gis mi ngi taxaw." Mais su ma xoolee dama koy gis, mais damay mel dañ may tere wax. Su ay bët, bëtu kase la ñuy gis muy jóge ci kaw plafond bi di wàcc si ñun, mais ñun mënuñoo wax benn affaire. Mais sama rakk bu ndaw bi mi ngi am 6 ans, moom day toog di ko wax naan: "Mi ngi ñëw, yaay, mi ngi ñëw." Sama yaay tiit na, si la commencé dañuy suur, duñu nelaw guddi, dañuy xoole, ñun ñëpp dañuy xoole ndoor bu bës door mën a nelaw. Sama yaay dem si benn sëriñ nag, mu wax sëriñ bi ne ko: "Fi ngeen dëkk rab kase la, du benn, du ñaar, du ñett, ay rabi rab ñoo fa nekk, façon bu nekk nag, génn leen ci kër gi gaaw." Sama yaay nag si la jël ay sangat foofu, sangat ñun ñëpp, ñu préparé wu tuxu foofu, ay fa sama nijaay bi kase. Après bi ñu toxoo foofu dem dëkki beneen kër, ma foogoon ne affaire jeex na. Temps yooyu chaque jour ma gis lu bees, rab bu sol lu ñuul mi ngi may romb, wala su ma tëddee mi ngi sama wet, fu ma gëstoo gis ko. Waxatuma dara. Ma am doom, ba ma amee doom nag, ba Yàlla def ma nekk sama jëkkër bi, Yàlla def nag ma tëdd guddi gént am na ku ñuy def liggéey ku nekk seen famille ñoom, te sëy bi day tas. Ñu ma ko waxee rek ma tëb si nelaw wax ko sama borom kër, sama borom kër ni loolu mënta ne, dina ko laaj sëriñam. Mais ba tey nag mu ko laaj, def naa sëriñam neen loolu amul. Après nag ma si la sëy bi nu mu ko waxee noonu lay demee ak nu muy tasee noonu la amee. Après nag moom nag bu ñu tasee man ak moom, temps yooyu nag ma jékki-jékki, damay jékki-jékki daanu, di daanu, rab ñu may téye. Justement nag sama benn mag nii dégg na fi benn sëriñ boo xam ne dafa mën faj, dama ma fay yóbbu ndax moom day ruqee di faj ay rab. Si lañ fa dem, ma ne kii mënul dara. Si laa toog foofu, ñu toog fa, nit ñi di daanu, jàppoon nit ñi di daanu, ñuy jë boole ñaari rab ñi daanu di téyendoo seen loxo, ñaari nit yi daanu ñu téye seen loxo, kii di làkk France, kii di làkk anglais. Man te ma ni patt rek, ma naan lii mënta nekk, ay joué rek la. Man daal ma toog, paa bi teg ngandum baafal alxuraan, moom mu ngi jàng affaire yi naan mel ni ci man ay paaka la ñuy jam sama nopp yi, di jam di dindi, di jam di dindi, sama nopp yi tàng jëpp. Ma jékki-jékki rek yuuxu, ma yuuxu la xamatuma fan laa ne. Après nag nekk sama sœur bi filmé na ma ba ma yeewoo guddi, guddee naa yeewu, ñu ma laaj lu xew, sama yaram lu ko tooyal la moo tax may kot-koki nii. Ñu ne ma parce que da nga daanu. Man nag comprendre ma woon parce que mosuma woon daanu. Léegi nag si lañ ma wan parce que sama daanu daanu yu métti yooyu man mosuma dal. Après nag si la sama mag bi wan ma vidéo bi, may wax naan sama famille jëkkër lii la ñuy def, rab bi ni moom moo may protéger, neen daf ma bëgg, dugg na fi génn fii, te moom nee na rab yu bari dañ maa bëgg, mais moom daf may protéger te day xeex ak ñoom. Maanaam rab yu bari ñoo ngi si man te ñoo may topp ba tey. Sama rab bi mu àndal ñi day xeex ak ñoom bi may wan ay mbir. Yàlla def nag temps yooyu mën a ah lii de moom mënuma ko gëm sax, ba tey mënuma ko gëm. Si laa ñëw si kër gi, mais guddi gu jot damay gis rab yi si kër gi, guddi gu jot damay gis rab yi si kër gi. Yàlla def nag temps yooyu noonu ba tey jii may wax ak yow, rab yi ñoom may topp. Léegi nag kër gi ñuy dëkk, dama na yaay fii am na rab. Sama yaay ñu waaj préparé tuxuwaat, mais kër gi bu ma ñëw damay gis rab bu gën a ñàng sa morom. Ñoo ngi am ay béjjën, ñoo ngi am ay laaf, ñii di naaw, ñii nekk ci suuf, ñii mel ni ndox. Waxatuma dara. Man tamit mënuma wax sama yaay du bëri ndax day tiit. Man sama yaay fii rek am na rab, loolu rek laa koy wax. Après ñun ñaar ñu tuxuwaat, ñu génn foofu. Fu ma gis kër gi ñu ma wan bu ñuy wër ko, su ma ko xoolee ma fii am na rab. Sama yaay ni ma kon nañ jóge fii, bàyyi ko. Après ñu gis benn kër ñu dëkk fa, nekk fi seeni jàmm. Yàlla def nag man sama yaay est-ce que duma dem sama kër sœur bi, comme sama liggéey fa la gën a jege, may wàcc di ñibbi si foofu. Sama yaay ni ma waa amul problème. Si laa mujj dëkk sama kër sœur bi. Naka laa ñëwee premier jour rek ma tëdd rek am lu yëg sama kaw di ma tëddee, di ma tëddee, may yëg sama bopp di nekk di wañaaru, di def position comme si que man ki may tëddal maa ngi tëdd ak nit dëgg dëgg dëgg, te fekk man maa ngi koy gis ci gént bi, maa ngi nelaw, nekkate man maa ngi koy def. Ma yeew gis sama yaram maa ngi nekk di def position, mais man maa ngi gis ni maa ngi koy def, mais mënuma comprendre nu ma koy def loo. Moi après si laa mujj di xeex, di xeex, di xeex ba affaire bi arrêté ma, ma jàng alxuraan mu bàyyi ma. Si laa tëddaat nelaw nag. Mais heure bu ma yeewoo bu ma boobu ba tey, heure bu may nelaw su ma yeewoo damay fekk sama loxo yi maa ngi ko bank bank wañaar, sama yaram bi day metti. Heure bu ma yeew sama yaram mi ngi metti.
Mel ni dañ ko doon dóor, sama bopp bi di metti, sama yaram bi day mel dañ ma doon dóor, ay xosit xosit laa si fekk. Comprendre ma, comme si que man dama doon gàcc sama bopp wala dama doon xeex ak dara. Chaque jour nag ba ci instant bi may wax ak yow, loolu moo may dal. Sama loxo yi dama koy weñ muy metti, dama koy def lu nekk day metti. Léegi nag su ma yeewu fekk sama loxo bi weñ naa ko ba muy metti, ba sama sidit bi man day metti, day taxaw. Yàlla def nag si ëllëg sa ma ni Faati, seen kër gi am na lu fi nekk de. Mu ne ma noo, kër gi kay dafa mës a am rab, mais nag kon rab bi moom gisaguñ ko, mooy loolu. Ma ne fii am na rab. Après nag si laa tëdd si guddi googu noonu tëddaat. Après si laa gis benn action bu doy waar, nekk di gént. Gént bi nag si ni kër bi sama yaay nekkoon la, fi ma tàggoo ñëw sama kër mag bi. Si laa gis ni am na sama benn meilleur ami bu nekk si benn néeg. Ma ne ko yow diw, doo ma jàppale nga wutal ma liggéey, maa ngi soxla liggéey, jàppale sama yaay mi ngi ma topp naa ko dimbale, te instant bi liggéey rek moo ma të, foo ma am liggéey boo xamante ni dama si mën dimbali sama bopp, dimbali sama yaay, sonn na. Après mu ne ma wallaahi am na koo xam ne nee na mën na la dimbali si liggéey, dinaa dem laa wax ak moom incha Allah. Ma ne ko jàppale ma si incha Allah. Li may waxee noonu maa ngi génn néeg bi di dem ci benn boor escalier, dégg benn voix ni ma du moom, du moom de rek. Justement rek sama yaay ne waa yéen voix boobu dégg ngeen ko, mais bii baat moom ñàng na di. Si laa ni yaay lii kay ñàng na, dama xam sax fan la jóge. Après si biir gént maa ngi analyser wax bi lu mu wax, nee na du moom nga doon waxal. Ba mu waxee loolu rek si laa dawaat dem si néeg bi, gis sama meilleur ami bi si saa si mi ngi tas, mel ni benn genre saxaar, bopp ni mes, yaram ni mes, tànk ni mes. Justement benn crabe mi ngi fa woon, crabe bi benn moitié bi am na tànk am na loxo, moitié bi amul tànk amul loxo. Mi ngi may topp naan man mii maay cuisinière kër gi, maay rabu kër gi, maanaam mooy togg nit ñi daal. Su ma ko déggee rek sama yaay si la daw, sama rakk daw, man ma daw, ñu génnandoo kër gi naa wooy. Loolu moom si génn gi daf ma def ree. Après naa wooy wooy, justement mais wooy ñu daw leen gaaw wooy. Fu may waxee loolu rek si ni dëkk noonu laaj lu xew, ma ne fii dafa am rab bu fi nekk di lekk, daw leen gaaw. Si la oto bi ñëw gaar, ñun ñëpp ñu yóbbu ñu. Justement oto bi mel dañ ko teg rek, jékki yëkkati rek tekk buntu Rosso. Ma ne waa ana sama doom, daw nañ leen retourné, nañ leen retourné, sama doom yi foofu ñu bàyyi rab yi dañ ko sekkal pexe. Si lañ delluwaat nag dem di xool ci sama doom, gis ko si booru goudron bi, mu ngi loxom bi ñoo ngi mel dañ ko matt ba mu funki ba ci kaw benn loxo bi. Man nag foofu génn sama xol baa ngi tooy ba jooy rek moo ma di sama yëkkati ko tekk sama wet, oto bi dem ndànk ndànk. Après ma yeew si gént bi tiit, ma ne géntu jàmm ak salaam, wax auzu billaahi mina sheytaani, fëgg si sama benn loxo bi rek tourné tourné rek daj ci benn jinne. Jinne baa ngi taxaw ñuul kukku, mel ku sol benn capuchon, taxaw di ñu observé, comme su ku sol jàllaa bi mu ñuul kukku, mais bopp bi daf ko jël def ci capuchon bi, mu ngi ñuy observé, duñu xool, ma koy xool, mu ñuy xool, ma koy xool, mu ñuy xool, ma koy xool. Man dama tiit ba fajar taxul ma nelaw, 4 heures du matin dama xoole ba 4 heures du matin ba tey affaire baa ngi foofu taxaw. Léegi nag juste bu may wax ak sama benn sœur rek, mu ngi yeew rek, ma naan ko Faati yaa ngi gis ni gisatuma affaire bi, ma ne pat, ma ne Faati bàyyi mu sedd. Après nag si ba ma jullee fajar noonu ba pare, ma ne Faati yéen seen kër gi am na fi nekk tey, bu ma géntee nangam nangam, ba ma gëstoo nangam laa gis. Mu ne ma musal ñu ci, yàlla na yem si yéen rek, yàlla na yem si yéen. Ndekete seen benn gan mi ngi fa woon fanaan, moom tamit nee na nelawul ba ba set, mais gis na ma taal torche mi comprendre woon. Ma ne ko loolu la woon nag, loolu moo taxoon. Après nag moo ma la expliqué yow sama histoire ba pare, si lendemain bi dafa mel ni ñoom loolu lañ doon bañ, ñu def ay groupe, te man maa ngi door a gis ñoom kañ lañ commencé def ay groupe yi groupe ñëw di ma fekk si. Si lañ def ay groupe yi groupe, si laa gis bon boo xam lu weex tàll, mais mi ngi naaw ci kaw payeng bi, am boo xam lu ñuul ku la am béjjën, bët yaa ngi xonk coono, gémmiñ gi mi ngi ñëw ba ci nopp yi, am ay bëñ yoo xam ne sell la, mu ngi naaw ba ci kaw a kaw, di naawandoo yu bëree bëri, façon bu nekk, am ay couleur bu nekk, waaw, am façon jëmm ju ne, ay moitié gaynde, ay moitié kenn xam, mais mi ngi naaw ba ci kaw. Man tamit foofu ma jël darab bi muuroo muuraal sama doom, ñoo ngi deew ak tàngoo ñaq, mais dama ragal dindi darab bi. Ma xoolaat ci darab bi, gisaat la ñoo ngi naaw, taxul darab bi taxul mu baare ñu mën ak ñoom. Man na foofu ma gën a tiit, ma bàyyi noonu, dindi darab bi, bàyyi noonu di xoole ba bët set, nelaw ma jour boobu. Si laa la ni la man de bi mu la ko waxee dafa mel ni ñoom dañ doon bañ ma expliquer leen, moo tax ñëw nañ si man di ma torturer genre boobu noonu. Jour boobu nag si laa toog solu war a dem ci sama kër, da war a dem xëy ji daal. Si laa ñëw solu baal ba jàkkaarloo seetu bi rek, gis sama bët yi, sama peru bët yi ñoo ngi ñuul kuk kuk kuk.
Ngande nag tool mel ni sama bët yi amatul lu weex. Si laa gis sama peru bët bi mi ngi rag-ragi, di def ay geste, di def ay geste. Yaa ngi dégg, mu ngi nekk di yëngatu comme bëtu Balla Gaye yi. Ma tiit nag rek, ma bàyyi xool seetu bi rek, jël samay bagage, dem naa liggéey ji. Après nag, depuis loolu boobu ba tey, guddi dama leen di faral di gis ñuy romb comme ay saxaar ni ma daan dal. Depuis loolu ba tey, affaire bi moom moo may topp. Loolu mooy doon sama histoire.
Gars yi, histoire bi foofu noonu la yem. Donc yéen a ko déggandoo, dundam gi yëpp mën naa ni ay histoire kese la. Te yaakaar naa ni kenn ku si nekk am na loo si jàngee, mais aussi dañ siy tirer exemple ci ay nit yi nit, ndaxte du moom kese moo dund ay histoire yu doy waar. Te leer na ma ni am na ñi nga xamante ni ñoo ngi seetaan vidéo bii nii, ñoom aussi ci histoire yi lañ bokk. Léegi nag bu fekkee ne am na ñoo xamante ni gars yi yéen a ngi seen histoire ngeen bëgg ko partager, dem leen ci commentaire yi, di ngeen fa gis lien groupe WhatsApp bi, ngeen daal di koy bës, daal di dem directement si groupe bi. Bu fekkee ne am ngeen histoire, ngeen dem directement wax ma ko foofu noonu. Léegi nag dama leen di jox rendez-vous ci semaine prochaine te di leen wax histoire bi ñëw peut-être mën na nekk ba seen biir kër. Ok gars yi, wasalaam.